Coup d'état président Guinée ba woon di Alpha Condé, ñii di putschistes yi nag te ki leen jiite di Mamady Doumbouya ñoo dem fekk njiital réew ma woon ci benn ci ay appartement privé, mu daal di rek sol peignoiram, ñu daal di koy teg loxo. Waaye rek laataa ñu jot ci moom, ci ñi ñu njëkk a yam rek ba daal di leen di téye moom mooy garde rapproché ak staffam bi nga xam ne rek directeur protocole bi bokkoon na ci te doon leen xaar foofu ca salon ba. Ci noonu nag lañ daal di rek dem fekk président Alpha Condé, daal di koy rek jàpp. D'après nag journal Réew Mi, ñii di Groupement des forces spéciales di waa GFS, ñoom dañu ko daal di rek wax mu ñëw ànd ak moom, sol seen sol yéreem te ànd ak ñoom topp leen. Waaye nag biñ koy yóbbu la ñu daal di gis rek benn coffre boo xam ne nii 30 millions d'euros moo ci ne. Bu ñu ko xaymaa suñuy koppar mat na 20 milliards. Moom mi di président Alpha Condé nag buggul woon a wax ak ñoom ginnaaw biñ ko forcé def lu ne, waaye dafa daal di rek noppi. Ci noonu nag lañ ko daal di jël yóbbu ko ci camp Mokombo, moom mii di ancien chef ba. Waaye fi mu mujjee rek depuis dimanche ci ngoon moom mooy ci benn villa boo xam ne rek dafa jàkkaarloog benn hôtel. Kii di Thibaut Camara nag nekk ñenn ci jaamu Alpha Condé yi, moom tamit daal nañ koy téye ci frontière Guinée Sierra Leone bi ak rek mallette boo xam ne rek mi ngi def 600 000 euros. Ki di njiital réew Sénégal di Macky Sall moom nag mi ngi sàkku rek ci ñu feeñal li nga xam ne moom moo di fonds yi ñu génne woon ngir rek jëmale ko ci mbënn mi. Moom nag ginnaaw sortie conseil des ministres bi mu def, daal dinay rek sàkku ci waa Inspection générale d'État, waa IGE, ñu daal di def enquête ci gestion 767 milliards yi nga xam ne rek programme de gestion des inondations ñoom ñoo ko géré woon. Buñ sukkandikoo rek ci suñuy waa naataango yu journal Le Quotidien, décision bi nag président daal dina koy jël te li ko waral rek moom mooy fonds Kër Massar yi ñu génne woon, dañu daal di gis ne rek am na ay mbir yoo xam ne leeru ca, ndax xaalis yu bëri yi ñu ci génne woon rek dafa daal di jaar yo ci beneen côté te kenn xamul rek fan la mujjee. Loolu moom moo waral rek nee na bëgg na ñu daal di rek leeral li nga xam ne moom moo di gestion yu jëm ci inondation. Président Association des consommateurs du Sénégal di Momar Ndao moom nag ginnaaw bi ñu ko interrogé ci mbirum rek yokku yi ñu yokk li nga xam ne moom moo di li ñuy jëfandikoo, maanaam denrée alimentaire yi, moom président Ascosen nag daal dinay wax dëggam. Nee na rek moom mënul nangu Compagnie sucrière sénégalaise nga xam ne yor nañ lu tolloo ko 35 000 tonnes de sucre ba pare di continuer di wax rek ne suukar dafa daal di manqué ci marché bi. Loolu nag nekk na loo xam ne nee na mënu ko comprendre. Moom Momar Ndao nag nee na ba fa muy mujj rek lii complot la boo xam ne rek ñoom dañ ko daal di def, ñoom commerçant yi, ngir rek mën a yokk li nga xam ne ni moom moo di prix yooyu la. Niki démb ci altine ji, ñi nga xam ne ñoom ñoo di agent yu ministère du Commerce, ñoom nag wër nañ mbeddu Dakar yi ngir rek contrôler, sensibiliser waale commerçant yi ngir rek ñu respecté lii di prix yi nga xam ne fixé nañ ko. Mu mel ni rek ceeb non parfumé bi ak diwlin ak suukar bi. Ci terrain bi nag, chef service régional bu commerce bu Dakar di monsieur Serigne Diaw ak collaborateurs yi, ñoom nag ñoo doon wër ngir rek affiché ci boutique yi li nga xam ne rek moom moo di prix yooyu. Ginnaaw mbirum Seydina Fall Bougazelli, dañu ne Assemblée nationale nag di pencu ndaw réew mi, bu ñu moywul rek dinañ fa amaat yeneen scandale, ndax ñaari député yi di wuyoo ci turu ES ak BD, ñoom nag dañu daal di takk ci mbirum defari passeport diplomatique yoo xam ne yu baaxul la. Waa DIC nag ñoo leen daal di teg loxo ginnaaw ay weer ñu leen di rek topp, mafia boo xam ne dañu organisé wu. Waaye samedi la leen élément yu commissaire Aliou Ba daal di teg loxo. Kii di rek faussaire ba, maanaam ka doon def loole di passeport yi, waa DIC nag ñoo ko daal di teg loxo ginnaaw plainte yi nga xam ne déposé nañ ko foo ñu daal di koy jàppee wetu RTS. Enquêteurs yi nag biñ ko interrogé, moom mi di ED Condé am ci ay at 55, dafa daal di rek wax rek ne daal àdduna du yàgg rek ba mu wax ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay collaborateur am, ndax moom loolu xalaatu ko sax def. Waaye nag bi mu continuer waxtaanam si la leen daal di xam ne rek ne ñii di député yi dañ ko doon fekk ci bureau am ngir rek mu leen di defal boobule liggéey, te rek dañoo indi ay li nga xam ne moo di ay certificat de mariage yoo xam ne rek li ñu bëggoon moom mooy am ay passeport diplomatique, bu ko defee rek ñu mën di wër àdduna bi. Waaye nag xale jigéen yooyu bi ñu ñëwee dañu daal di xam ne rek ne ñoom jabar lañ ci ñaari député yooyu. Loolu moom moo waral rek mu defaral leen li nga xam ne moom moo di passeport diplomatique yooyu ngir rek mën di wër àdduna bi. Bi loolu amee nag ci la waa dikk dem ca këram fële ca cité Aliou Sow ngir rek mën a def li nga xam ne moom moo di seenu liggéey. Bi ñu demee nag la ñu daal di gis ay passeport, ay cachet, ay carte d'identité, ay séjour, ay carte d'identité nationale étrangère ak ay yeneen i mbir yi nga xam ne nii tax na ba waa police daal doon ci am ay jiixi jaaxa. Association malfaiteur nag lañ leen di jàppee ak usage de faux, maanaam di utiliser ay documents yoo xam ne nii teguwul ci yoon. Loolu rek lañ leen daal di jàppee. Ki nga xam ne rek moom moo di ED moomu, moom nag li mu xamal ñii di waa DIC moom mooy rek ne moom commerçant la, waaye nag ñoom dégguñu ko. Ba fi mu nekk ni nag daal nañ koy rek jàpp, mi ngi en garde à vue. Enquête bi nag ñu ngi koy daal di wëyal ngir mën a xam rek ana ñan la doon defal boobu la liggéey.